Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokku groupe Alkitaabu Sunna. Man seen taalibe Baye Niass maa leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Di jéggalu ci gëj a dugg bi, wax dëgg Yàlla, nekkoon ci ay yitte pare ñaari fan yu mujjee, comme ni ma ko waxee woon, yaram bi xawoon na kii, waaye alhamdulilah ci seen ñaan yi, ñu ngi leen di sant bu baax. Déglu nañ nag thème yi nga xamante ne romb na fi, am na ci nag yu bëri yu ñu raw, waaye am na ci buñ ci jàpp, surtout bu tay bi muy waxtaan ci waxdatul wujud. Alhamdulilah, ñi ngi sant mbokk yëpp, liñ ci wax, wax dëgg Yàlla rafet na. Ñoom sëñ Omar Mbacke, ñoom sëñ Xalifa Mbuub, ñoom maam Cheikh, ñoom sëñ Galas Bamba ak ñoom sëñ Ismaïla ak ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant ak yeneen mbokk yi. Di nuyu sëñ Mafari spécialement, di ko gën a massawu ci li ko dal. Di bëggoon a indi rek suñu wax, suñu xalaat ci thème bi. Duut xëy na sax du xam-xame torop, ndax amuñ xam-xam. Suñ mbokk yi ñoom bu ñu waxee ba pare, man damay wax ne fu ñoom boroom xam-xam yu mel nii dajee, man awma dara lu ma fay wax, xanaa toog di leen déglu rek. Waaye incha allah du ñàkk même bu dee benn 2 minutes la ñi jéem ko cee wax incha allah. Yàlla nañu Yàlla may ñi jëriñu bi jaay rasulillah. Waaw, pour commencer mbokk yi, ci waa ji nga xamante ne moom moo bind téere bi, man waxoon naa ne lu bëri lu tax bëgguma di intervenir ci waxu téere bi mooy dafa am lu may wàcc te mu aju ci téere bi, mu nekk loo xamante ne daal kuy yoddu sëxët comme lu ñuy wax. Moo tax généralement damay déglu rek ñi faree fii ak ñi faree fële yëpp bu ñuy wax dama leen di déglu, ndax man xam naa ne incha allah li may waaj bu ko Yàlla sottaleeg jàmm ci ni ma ko bëggee, danañ waa ji daal dina delluwaat primaire. Waaye pour commencer rek wax ci wahdatul wujud, problème la boo xamante ne moom mi koy wax ci boppam comprendre wut ko, wala ñoom ñi koy wax ñëpp. Seen mancha u xalaat nag fi mu commencé mooy ni mu titré wax ji ne wahdatul wujud fikra la boo xamante ne falsafiya suufiya. Léegi dafa am wahdatul wujud ci philosophie, am wahdatul wujud ci mutasawifuna yi. Léegi ku xamul loolu nag, wax dëgg Yàlla mën na laa indil jiixi jaaxa. Xam naa suñ mbokk yi wax nañ ci lu ëpp solo trop, du ma fi nekk di jaaraat ci seen wax yi, waaye récapituler rek que ne war nañoo distinguer bu baax lan mooy wahdatul wujud ci philosophie yi, lan mooy wahdatul wujud ci mutasawifuna yi. Buñ demee nag ba xam lan mooy wahdatul wujud ci ñaari firaq yi, dinañ ci xam ban lañ ci war a jël, ban moo ci dëppoog l'islam ak ban moo ci uteeg l'islam. Wahdatul wujud bu njëkk bi nañ jël d'abord ci philosophie, après ñu mujjee ci jaamu Yàlla yi. Ma ne maa ngi jéggalu ci yéexaay bi, dafa am ay liggéey yu ma sëriñ bi di sant, donc je suis pas parfaitement libre, libre ma trop, waaye alaay ci xaal ñu gaawantu rek tënk. Wahdatul wujud ci philosophie dafa jëlee cosaanam ci depuis grec antique, ci ki ñuy tuddee Platon, ñu gën koo xamee Aflaatoon. Aflaatoon am na sax boroom xam-xam yaakaaroon ne affaire bi Aristote la woon, mais ginnaaw gi gëstu dem na ba ñu wane ne Platon la. En alhamdulilah, sama sëriñ Chérif Ibrahim Saleh bind na ci benn téere boo xam ne la zala fil maxtuut, mu ngi ko tuddee wahdatul wujud bayna al falsafati wa tasawuf. Aflaatoon moomu moom moo njëkk a indi fikra wahdatul wujud ci philosophie. Ginnaawam biñ ñëwee ba troisième siècle après Jésus-Christ, benn taalibeem bu tudd Aflutin, tubaab yi gën koo xamee Plotin, moom mooy ki nga xamante ne moom moo sos école de pensée bi ñuy tuddee al madrasatul iskandariya. Ci biir madrasatul iskandariya boobu noonu, moom li mu doon def mooy dekkilaat li nga xamante ne mooy ay pensée Platon. Bokk na ci pensée yooyu noonu li ñuy tuddee al aflatuniya al muhdasa, mooy néoplatonisme comme ni ko tubaab yi gën a xamee. Ñoom ci seen fikra ci tënk, Aflatin moom mooy borom téere at-Tasuaat, ñu ko am na ñu bëri ñu ko xam. Ci seen fikra mooy Yàlla kese moo nekk, Yàlla kese moo nekk, ñun ñi ñëpp suñ nekk gi ay xayaal la. Waaye tamit am beneen jaanib boo xamante ne nii dañuy dem bay wax ne ñun suñ nekk gi duut xayaal sax, waaye gis nañ ne ay démembrement lañ ci nekkinu Yàlla, c'est-à-dire yow ak man ak diw ak diw ñëpp ay partie lañ ci Yàlla, wal iyaazu billah. Ñooñu loolu moo nekkoon seeni fikra. Te ñi nga xamante ne tey dañoo ñëw di tuumaal sufiyanke wahdatul wujud, ñoom genre compréhension boobu, mafhum zihni boobu la ñuy am. Alhamdulilah, sëñ Xalifa joxe na ci li ëpp solo, wax dëgg Yàlla.
Mafhum zihni boobu la ñu am que ne lépp Yàlla la, waaye seen mancha u xalat fi mu commencé mooy baat bi nga xamante ne moom la ñuy utiliser. Waxdatul wujud dafa am différence ak waxdatul mawjud. Waxdatul wujud mooy nekk gi lenn la, waxdatul mawjud li nekk, maanaam li nekk ak ki ka nekkal. Sufiyanke yi, pour ma tënk philosophie yi moom, boo ci duggee waxtaan bu yaatu la. Suñ sëriñ si sufiyanke yi, ñoom dañoo gis ne waxdatul wujud lu am la, waaye lan mooy waxdatul wujud lu uuteeg waxdatul mawjud bi nga xamante ne moom la philosophie yi daan gis? Li philosophie yi daan jàpp mooy ñoom Platon, ñoom Aflatin, ñoom waxdatul mawjud la ñuy tuddee loolu, mooy ne lépp lenn la, lépp lenn la. Bu fekkee nag yow salafi bi tey da ngaa ñëw ne lépp lenn la, donc lépp Yàlla la, looloo tax ngay wax naan diw dafa wax ne xaj beeg mbaam beeg mbaam xuux bi dañoo yelloo ñu jaamu leen, wal iyaazu billah. Loolu tanaqud la, tanaqud la. Ndax lan? Dès lors que lépp Yàlla la, kon kan mooy jaamu kan? Yow mi dem di jaamu xaj bi wala yow mi dem di jaamu xërëm bi, yow Yàlla yaay jaamu Yàlla. Kon donc nga jàpp ne kon war ngaa delluwaat xam lan mooy mafhumu wax ji dëgg-dëgg ak ñii bu ñu waxee lii lan lañ ci jublu. Doomi aadama nekkam dafa am ñaari façon lu ko composé. Premier nekk gi mooy aalamul uluwi bi nga xamante ne ni leer la gu jógee ci Yàlla, ak aalamul sufli. Aalamul uluwi, li may wax ni Alxuraan moom moo ñu ko firi. Yàlla bi muy bind doomi aadama, ñaari matière la composé, mooy suuf ak ban, wala ban ak ruuxu bu jugee ci leer. Yàllaa ngi wax ci Alxuraan: inni xaaliqun basharan min tiin, inni xaaliqun basharan min tiin. Damay bind benn mbindeef jëlee ko ci ban. Loolu mooy albashar. Maanaam basharu bi mooy ki nga xamante ne ñaari loxo la am, ñaari bakkan la am, ñaari nangam la am. Kooku ban lañ ko bindee, kooku mënta nekk Yàlla, mënta jaxasoog Yàlla, ittihaad mënu fa am, xulul mënu fa am, parce que comme ni ko sëñ Omar Mbacke waxee, kaana Allahu wala shay'a maahu, wala kaana Allahu walam yakun shay'an gayruhu. Donc kaana Allahu wala shay'a maahu boobu noonu, Yàlla bi mu bëggee créer lu bees dafa bind lu ñuy tuddee bachar, muy doomi aadama. Bachar boobu nag dafa am leneen lu ko composé loo xamante ne moom dépassé na limitu doomu aadama, mooy ruux boo xamante ne moom ci aalamul ulwi la jógee. Mooy li Yàlla di wax ci Alquran: fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi. Bu ma ko defalee taswiya ba pare daal di dugal ci moom sama ruuxu, sama ruuxu. Waxut fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi ruuxa, waaye daf ne fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi. Kon ñi déggee ci ne doomi aadama bi am na lu la composé loo xamante ne lenn li mbindeef la, créature la, lenn li nag moom jiitu na création boobu, parce que ci Yàlla la jógee, leer la bu jógee ci Yàlla direct. Léegi nag bu loolu duggee ci nit ki, dootuñ la tuddee bachar, waaye dañ lay tuddee insaan. Ma ne dañ lay tuddee insaan. Maa ngi jéggalu, man maay dagg audio parce que bëgguma mu gudd trop ngir mbokk yi mën ko kii. Dañ lay tuddee insaan. Alors li nga xamante ne nag moom la boroom xam-xam yi sufiyanke yi di déggee ci waxdatul wujud ci jaanib bi, mooy ne am gi nga xamante ne moo ma amal, moo la amal, moo amal lële, moo amal lii, moo amal lee, am googu noonu lenn la, maanaam benn amin la. Suñ nekk yëpp benn la, parce que ñun ñëpp ruux moo nekk ci ñun ñuy dund, wala kun fayakunu Yàlla moo dox ci ñun ñi am, te kun fayakun boobu lenn la. Waaye nag al mawjud li nga xamante ne moom lañ amal mooy man Cheikh Baye ak yow Masamba ak lële ak garab geeg ndox mi, suñ nekkin utee na, kenn ku nekk ak façon nekkin bi mu nekkee di lekk li ko nekkal lenn la. Loolu mooy waxdatul mawjud. Léegi bu fekkoon ne dañoo dem ba wax ne man Cheikh Baye ak garab geeg diw ak Masamba ak Mademba ñëpp ñëpp benn lañ, loolu la philosophie ñoom doon jàpp ne loolu yëpp amut, loolu yëpp Yàlla rek moo fa nekk, moom mooy waxdatul mawjud bi nga xamante ne lu xaraam la jullit i'tiqaad ko. Waaye waxdatul wujud loolu lu dagan la jullit i'tiqaad ko, parce que nekkinu dëgg-dëgg, comme ni ko sëñ Xalifa leeralee barakallahu fi, nekkinu dëgg-dëgg dëgg mooy nekkinu Yàlla gi nga xamante ne moom rek moo am, wala ci beneen jaanib nekkin gi nga xamante ne moo am ci doomi aadama, nekkin dëgg-dëgg mooy machiatullahi bi nga xamante ne ni ci loolu la lépp jugee. Machia boobu mënta xaaj ñaar, mënta nekk ñett, benn kese la. Léegi nag bu fekkee da ngaa dem ba yow doomi aadama bi nga def tatawur ci wujud boobu noonu ba bëgg a dugg ci Maqaama Yàlla wala bëgg a dugg ci maqaama xaybiyaatu Yàlla, boobaa dañ lay tuddee xéeféer, parce que foofu duul sa limite. Ndax yow dafa am sa limite buñ la tànnal, sa dund gi dafa am fu mu yem, say capacité dafa am fu mu yem, sa yëg-yëg dafa am fu mu yem. Waaye nag am na foo xam ne boo demee ba jugee fa, sa roxo bi moom dafa am fu muy dellu, te foofu muy dellu roxo bi leer la woon, bokkutoon ci yow, dañ ko cee boole. Donc aslan yow nekkoo, Yàlla kese moo nekk. Waaye nag nekk gi nga nekk nii xayaal la. Xayaal bi nga nekkee mooy lan? Mu ngi mel ni télévision bi nga xamante ne taal nañ ko tey, nga gis Macky Sall ñu wane ko ci. Boo waxee ne kii ci télé bi du Macky Sall, dañ naan la gisoo wala da ngaa dof. Boo waxee ne Macky Sall la, laal ko ñu gis. Boo tojee sa télé bi, bu la mere Macky Sall bu taxee nga dem dóor sa télé bi mu toj, sa alal nga yàq, waaye doo laal Macky Sall, doo ko gaañ. Donc nekkinu doomi aadama wala nekkinu nekkin gi yépp, boo ko comparé ak nekkinu dëgg-dëgg gi muy nekkinu Yàlla, noonu rek la mel. Dafa mel ni nekkin la goo xamante ne amul. Nekkinu Yàlla rek moom mooy nekkin bi nga xamante ne daa im la. Xëy na nag nit dina ñëw laajte ne waaw, léegi dès lors que yéen jàpp ngeen ne waxdatul wujud lu am la, waxdatul mawjud lan mooy différence am ak waxdatul wujud? Dañ lay wax li nga xamante ne nii boroom xam-xam yi tontu nañ ci, ku mel ni Abdul Ghani Nabulusi, mu ngi am benn xasidaam bu muy wax ci téereem bi tudd al wujud. Mu ngi ci wax ne inna bayna al wujudi wal mawjudi xarfu miimin biha madaaru shuhudi, wa huwa xarfun muhammadiyun sharifun, huwa aynul abaai aynul jududi. Mu ne diggante al wujudu ak al mawjudu am na benn xarafu miim bi fa dox, moom mooy xarfu muhammadiyun bi nga xamante ne ni moom mooy cosaanu lépp. Loolu nag wax dëgg Yàlla dépassé na suñ mbokku wahabiya yi, ñoom seen xel mënu koo yëg. Zawq la boo xamante ne sufiyanke yi ñoo fay yegg, xam barzaq bi nga xamante ne nii moom la yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, xaqiqatul muhammadiya moom lay représenté ci diggante Yàlla ak mbindeefam yi nga xam ne moom mooy seen intermédiaire. Ni mu nekkee seen intermédiaire ci sharia, di leen indil atte yeeg di leen indil alxuraan beeg xadis yi, noonu la nekkee intermédiaire aussi ci leneen. Waaye daal li Abdul Ghani Nabulisi wax mooy inna bayna al wujudi wal mawjudi xarfu mimin biha madaaru shuhudi, wa huwa xarfun muhammadiyun sharifun, huwa aynul abai aynul juludi. Moom mooy cosaanu lépp. Kon waxdatul wujud mooy li nga xamante ne moom la sufiyanke yi di itiqaad, te moom mooy ne nekkin gi yépp li ko nekkal lenn la. Sa nekk ak sama nekkin benn façon ngi nekk la. Waaye nag ñun ñi nga xamante ne ñun lañ amal nekkal ñu, ñun ñu xuutee lañ. Loolu mooy waxdatul mawjud, loo xamante ne jullit daganul mu itiqaad ko. Te Abdul Ghani Nablisi ci boppam, ci même téere bi ba léegi, mu ngi wax ci beneen xasidaam bu gudd, benn daaliya bu muy waxee naan: kun aarifan bi waxdatil wujudi wa qaatian bi kasratil mawjudi wa mayyiz alxaadisa min qadimin wa xallis saabita wala wa xallis saabita min mafquudi. Mu ne na nga xam, na nga dogu ci waxdatul wujud, nekk ne li nekk lenn la, te nekkin gi nga ko nekkale aussi lenn la. Waaye aussi na nga dogu xam ne carrément nekkin gi lu uutee la. Ndax mu ngi mel ni rek téléphone bi nga defar, sa iPhone bi wala sa Samsung bi, bu fekkee iPhone 6 nga yor wala iPhone 7, déjà moteur de base bi benn la, mooy bi ko iPhone defar, bi ko Apple defaree. Waaye nag mën na cee def ay copie yu bëree bëri, te terewut benn cosaan lañ am. Moo tax sa iPhone 7 ak sama iPhone 7 ak iPhone 7 keneen ñëpp ñu tuddee, ñu mën kaa tuddee iPhone 7, te bokkuñ, waaye ci aslu ñoom ñoo bokk, lépp benn la. Mu ne nag waaye na nga dogu ci ne nekkin gi lu bëri lañ. Donc yow jullit bi war ngaa xam loolu ngir nga mën a uuteeg philosophie yi nga xamante ne ni dañ daan itiqaad wahdatul mawjud. Maa ngi jégalu, sama loxo bi moo rëcc. Mu ne munazzahan muqaddasan musabbahan an kulli walidin wa an mawludi. Yàlla moomu kuñ sellal la, kuñ setal la ci bépp njureel wala ci ki muy jur. Maanaam bul am sikk sàkk wala bul xalaat ne ñun buñ waxee waxdatul wujud dañoo wax ne kim jur ak ki muy jur lépp dafay dugg ci Yàlla. Déedéet. Walam yakun lahu kufuwan ahad, lam yalid walam yulad. Waaye dañ laa bëgg a wax ne ki jur ak kim jur ak ki ko jurloo, nekkin gi leen nekkal ñoom ñëpp lenn la, mooy ne ruuxu ak jëmm ñoom ñoo composé wu pour ñu mën a am. Bu ci benn wuute woon rek, nekk googu du am. Ba xataa garab gi sax dafa am ruuxu, moo tax mu mën a dund. Te bu fa ruuxu bi kese nekkoon te jëmm ji amul fa, doo mën a wax garab. Doomi aadama bi aussi, bu fi jëmm ji kese nekkee, ruuxu bi nekk fi, doo mën a wax doomi aadama.
Xërëm ngay wax. Naka noonu bu fi ruux bi kese nekkee, jëmm ji nekkut fi, doo mën a wax doomi aadama. Loolu daf lay delloo ci xasida bi kenn ci sufiyanke def, Ibnul Farida, yaakaar naa fi muy waxee naan: yaquluuna li sifa fa anta bi wasfiha xabirun ajil indi bi awsaafiha ilmu safaun wala maun wa lutfun wala hawan wa nuurun wala naarun wa ruuxun wala jismu taqaddama kulla alkainaati qadimu taqaddama kulla alkainaati xadisuha la shaklun hunaka wala rasmu aw ma fi maana. Waaye alaay taal lim ci jublu mooy wax la ne bu fekkee da ngaa jàpp ne roxo la, duut roxo bu ànd ak jëmm. Bu fekkee da ngaa jàpp ne leer la, duut leer boo xamante ne pour safara moo koy leeral wala pour làmp. Waaye nekk na nekk goo xamante ne génneel lépp looy mën a xayaal ci sa xel mi. Abdul Ghani Nabulsi continuer di wax ne: wa an duxulin wa xurujin fi siwa wa an jamii maqtada al xuduudi. Mu ne Yàlla sell na ci dugg wala ci génn ci lépp loo xamante ne nii dañ koo mën a tënk. Doomi aadama bi luñ mën a tënk jëmmam la, ba mën nga koo mettre. Yàlla nag gën naa kawe di ñëw di dugg ci doomi aadama boobu wala muy dem di dugg ci galaas bee. Liñ la bëgg a wax rek mooy toujours comme ni ma la ko waxee di la ko répéter, génneel ci sa xel mi nekkin doomi aadama bi. Nekkin doomi aadama bi amul, dañ koo nekkal te nekkinam boobu noonu xayaal la. Comme ni nga xamee ne caméra bi noonu la nekkalee sa jëmm ji ci télé bi ba nga feeñ. Loolu kese la. Mu ne: yaa ayyuha naaziru bil aqli ihtariz an tafhama al mutlaqa bil quyudi wasbir ila an yaftaxa allahu wala tahjum ala marabit al usudi. Mu ne yow mi nga xamante ne yow salafi bi sa xel ngay nattee, wala yow am bi nga xamante ne sa xel ngay nattee bu ñu waxee wahdatul wujud, mu ne na nga moytu wala muñal ba Yàlla hubbee la, muñal ba Yàlla hubbee la. Boo muñut ba Yàlla hubbee la, yeggal la fa mu yeggale jaamu Yàlla yi bañ mën a wax loolu ba am seen yëg-yëg yu mel noonu, ci xalkande gu mel nii ngay dugg di leen tuumaal luñ xamut wala di wax loo xamante ne xamoo ci dara. Te képp kuy wax loo xamante ne xamoo ci dara, dangaa mel ni kuy xuus ci géeju lëndëm, te boobaa alxataru azim. Na nga moytu nag di comprendre mutlaq yi, an tafhamal mutlaqa bil quyudi, maanaam ngay comprendre mutlaq yi ci muqayyad yi. Maanaam bu fekkee dañ ne la wahdatul wujud, moytul nga comprendre comme wahdatul mawjud. Defal tamyiz bu baax a baax, comme ni mu la waxoon fële ci matlaw qasida bi. Mu ne: wala tazunnanna wahdatal wujudi ma tafhamu min wahdati zal wujudi. Bul comprendre wahdatul wujud comme li ma wax léegi ci ni nga xamante ne noonu ngay comprendre wahdatu bi nga xamante ne moom moo amal nekk gi. Maanaam nekkinu Yàlla bul ko comprendre sa nekk yow. Sa nekk amut. Misaal la rek buñ la dóoral pour wane la nekk nga, waaye nekkinu Yàlla moom mooy dëgg. Léegi bul comparer sa nekk ak nekk Yàlla wala nekk xaj beeg mbaam bi ak xar mi ak nekk Yàlla, bay wax naan kon buñ waxee nii nekk nañ rek comme lépp Yàlla la, parce que Yàlla dafay dugg ci lépp. Ñoom asla ñoom gisuñ loolu, Yàlla kese la ñuy gis. Lépp ay tajalliyaatul ilaahiya la rek. Waaye nag tajalliyaat yooyu dafa nekk loo xamante ne lu sell la, ba moom mooy bind lu ko neex ci benn kun fayakunam boobu nga xamante ne bu ko répété dootu ko répété waat benn yoon. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun. Laqad jaffal qalam, xalima bi woona ba pare. Mu ne tafhamu maanan wa taqulu annahu huwa muraadul akmalina al qu'udi. Da ngay comprendre maanaa bi zahir bi rek, yow mi nga xamante ne am nga, waaye mënoo comprendre li nga xamante ne mooy baatini maarifatu billahi bi nga xamante ne moom la aarif yi di wax buñ ko ci jubloo. Ndax buñ la waxee yow jaam bi, comme ni ko sëñ Omar waxee sànq ci suba, Sëriñ Tuubaa ni mu junjee ne Yàlla dafa soreeg jaamam yi, dëgg la, soree naag jaamam yi ci nekkin gi nga xamante ne jaam yi mel nañ ko te mu wuuteeg ñoom, waaye aslan connexion Yàlla ak jaam yi ci nekkin googu noonu, nekkinu Yàlla kese moom moo fa am, nekkinu Yàlla kese moom moo fa am. Kon jaam bi sax dafay effacé wu bu boobaa. Looloo waral nga gis Yàlla di la wax naan ragalal Yàlla léeg-léeg, wattaqullah, feneen mu ne la ragalal safara, feneen mu ne la moytul jëmmi Yàlla ji. Par exemple Yàllaa ngi wax ci alquran wattaqu naar allati uiddat lil kafirin. Loolu maqaama la boo xamante ne yow mi toll ci maqaamal islam yow lañ koy wax. Feneen nga dégg mu ne la wattaqullaha alladi antum bihi muminuun, ragal leen Yàlla mi nga xamante ne moom ngeen gëm. Maanaam boo jugee ci maqaamal islam nga xam ne da ngay jaamu Yàlla comme ni ko suñ mbokk yi junjee sànq, ngir safara wala ngir aljana wala ngir nangam, da ngay dem ci maqaamal iman bi nga xamante ne Yàlla ngay ragal te da ngay jaamu ngir Yàlla, mooy jëmmam jeeg haybatoom beeg nangam. Waaye am na beneen maqaama bu gën a kawe boobu, Mooy maqaama bi nga xamante ne boo yeggee ci maqaamul ihsaan nga koy am, mooy wa yuxazirukumullahu nafsa, Yàlla ngi leen di maytuloo boppam, Yàlla ngi leen di maytuloo boppam. Ñetti maqaama la yu sew yu wuute, te benn bu nekk maratib la yoo xamante ne pour nga yegg ci, boo jugee ci taqwa, ragal naa, wattaqu naar allati, am na ñetti martaba yoo war a jàll pour mën a yegg ci wattaqullah alladi antum bihi muminun. Boo yeggee ci wattaqullah alladi antum bihi muminun, am na yeneen ñetti martaba digganteem ak wa yuxazirukumullahu nafsahu. Boo ko calculé da nga gis ne ñett fii la, fii ñett, fee ñett, mu nekk neuf maratib nga xamante ne ñoom ñooy taxawal maqaamaatu diini salaasa pour nga mën a yegg ci zawqu saxiixi sarix bi nga xamante ne moom ngay demee ba dootoo gisati nekk ak kenn, gis nekk ak Yàlla gi moom kese. Mooy an taabudallaha ka annaka taraahu. Ka annaka nag boo demee ba yegg ka annaka taraahu, maqaama bi lay gën a yeggale mooy fa ida ahbabtuhu kuntuhu. Te ci nawaafilul xayr lañ doon wax, te nawaafilul xayr min al ibada wala min al ibadat. Donc Abdul Ghani Nablusi continué ba léegi, mu ne fa waxdatul wujudi fi istilaaxina kinaayatun an ru'yati alwadudi bilxissi wa zawqi saxiixi tahiri tahuri min shakkin wa min juhudi. Mu ne waxdatul wujud buñ ko waxee ñun sufiyanke ci suñ istilaax, mooy kinaaya la boo xamante ne nii ci gis nekkinu Yàlla la. Par exemple mushahada biñ am ci nekkinu Yàlla, nga xam ne moom mooy nekkinu dëgg-dëgg, moom mooy nekkinu cosaan, looloo tax ñu ne nekkin googu lenn kese la. Ndax bu fekkoon nekkin googu mënta nekk lenn, konoon lépp dina fi raaf, comme ni ma koy waxee toujours, bu lépp raafee moom mu raafaale. Wala bu fekkoon nekkin googu du nekkinu cosaan, konoon dina am jamono boo xamante ne du fi nekk, jamono ñëw mu nekk fi. Waaye ba nekkinam di nekkee nekkinu cosaan, comme ni ko sëñ Xalifa waxee, ñeneen ñi nekk seen nekkin nekk nekkinu majaaz, ci la nekkam nekkee lenn, nga xamante ne ci lennam loolu ci la amalee lépp. Donc kinaaya la bu ñuy wax rek pour wane la ne dara amut, moom kenn kott moo am. Ñoom sufiyanke yi ngay tuumaal di leen wax naan dañoo gis ne lépp Yàlla la, ñoom aslan gisuñ lépp de, ñoom Yàlla kese lañ gis. Bu fekkoon dañoo gis lépp, konoon sa bët bi ci boppam lañ, sa bopp ci boppam da nga koy rey balaa ngay yegg ci foofu, ci maqaama boobu. Fa tuubu ila baarikum faqtulu anfusakum boobu noonu, il faut nga rey sa bopp ba tàqaliko ak sa bopp yow, doog a yegg ci maqaama boobu. Mooy comme li suñ sëriñ Cheikh Tidiane di wax naan ida kaana hunaka muwahidun wa muwahadun fa sama isnaanu ayna tawxidu. Yow miy wéetal ak ki ngay wéetal buñ fi nekkee ñaara fi nekk, kon ana tawxid? Maanaam lim ci jublu mooy na nga jeex tàkk ba nga xamante ne yow sa nekkin gi ak sa wéetal gi sax doo ko gis, waaye moom mi ngay wéetal moom kenn kott moom moo fiy nekk. Léegi nag bu boobaa moom mooy yegg ci maqaama bi nga xamante ne nii, comme ni ko sëñ Xalifa waxee, ida ahbabtuhu kuntuhu ci hadis boobu, bu ma ko bëggee rek nekk ko. Waaye nag duut ne Yàlla dafay wàcc ci yow pour nekk la, parce que toxu jomm na ci Yàlla, dugg feneen jomm na ci Yàlla, ndax soxlawut walis yow, waaye yow yaa nekkut aslan. Bu la bëggee bu boobaa ay soppandikoom moom moo koy def ci yow. Alors Abdul Ghani Nablisi continue, mu ne waxdatul wujud ñun buñ ko waxee zawqu la bu wér, duwul looy jàng ci téere, ndax pour nga yëg nekkin googu ay yëg-yëg la yoo xamante ne man yaakaar naa xolu salaf yi ak seen ruux yi sell bu sell buñ fa mën a yeggee. Waaye bu zawq boo xamante ne dafay sori mbooleem chakk sikk sàkk loo xamante ne doomi aadama bi mën na kaa xayaal wala mën na koo wàccee ci xelam, ndax kullu ma xatara bi balik fallahu bi xilaafi zalik. Yow mi nga xamante ne yow yaay wax naan sufiyanke dañoo gëm ne Yàlla dafay wàcc ci benn jëmm, yow yaa gëm li gën a garaaw loolu mooy yow mi gëm ne Yàlla dafay wàcc ci asamaan, asamaanu benneel bu guddi jotee sulu suleel axir Yàlla dafay wàcc, yow yaa gëm li gën a garaaw loolu. Kon yow tamit war nañ laa mën a tuumaal ne la da ngaa gëm ittihaad ak xulul, ndax da ngaa wax ne Yàlla day wàcc asamaani juróom, asamaani benneel toog fa bu sulu suleel axir jeexee jotee, bu jeexee mu delluwaat. Te ñun dañoo tanzih Yàlla ci loolu noonu yëpp. Mu ne laa bi xayaalil aqli wal fikri wa ma tati bihi tabaiul juludi. Mu ne duur loo xamante ne li sa xel di xalaat la buñ ko waxee, wala li nga xamante ne nii sa yëg-yëg ak sa tabia moom ngay yaakaar ne moom moo am. Ndax bu fekkoon ne li nga xamante ne moom la doomi aadama bi di xayaal ci xelam kese la, konoon buñ ne waxdatul wujud rek automatiquement bu fekkoon am na xel bu sell war naa xam ne am na différence ak waxdatul mawjud bu fekkee dégg na arab. Waaye malheureusement ñiy tuddee seen bopp docteur ak ay cheikh dégguñu arab, wala généralement xatamallahu ala qulubihim, ba dañuy gis bind mi mais duñ comprendre lan lañ bëgg a wax ci diggante lignes yi. Mu ne munazzahan, Yàlla moomu kuñ sellal la, kuñ sellal la ci lan?
Yow est-ce que amoo contact yow?
Bon, ñu mottali te tënk rek, ndax audio yaa ngi commencé di bëri, te suñ sëriñ si wax dëgg Yàlla dañ ci wax doy na, ñun ay répétition rek lañ ci nekkee. Abdul Ghani continue di wax naan: hayhaata hayhaata li fardin waxidin yadxulu fi maratibi almaadudi wa mutlaqun xatta an al itlaqi la yufhamu fi qaadin min alquudi. Mu ne mënta nekk Yàlla mi nga xamante ne kenn la muy dugg ci li nga xamante ne moom caractère am, loo xamante ne caractère am mooy dénombrement, maanaam mu nekk lu bëri. Par exemple, man, yow, bàyyi ma bi, garab gi, ndox meeg suuf si, ñun ñëpp suñu caractère dafa bëri, waaye lekk link nekkin bi ñu nekkale benn link la, waaye Yàlla gën naa màgg ci ne dafay ñëw di wàcc ci ñun wala dafay dugg ci ñun, wal iyaazu billah. Loolu aqida ñi nga xamante ne la mooy zanadiqa yi ak aqida falasifa yi nga xamante ne ñoom waxdatul mawjud lañ gëm. Waaye nag buñ itlaaqee waxdatul wujud, duwul li nga xamante ne moom la sa xel bi di mën a jàpp ka ne lépp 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 benn façon nekkin la. Déedéet, li nga xamante ne moom nga ci comprendre ci xaydu bi ci am mooy nekkin gi leen nekkale, amal gi leen amal, benn amin la. Te loolu la Mawlana Cheikh Tidiane wax ci conclusion bi ñu ko laajee ci waxdatul wujud. Mu ne waxdatul wujud mooy li nga xamante ne ni buñ ko waxee ñu ngi ci jublu ne sa nekkin ak sama nekkin ak nekkinu keneen yëpp benn façon nekkin la, mooy dañuy dund, dañuy dee, te ñun ñëpp benn affaire moo ñu amal. Kon loolu waaxid la, du benn du ñaar. Waaye nag yow ak man uutee nañ ci jëmm, uutee nañ ci waxin, uutee nañ ci doxin, uutee nañu aussi yeneen mbindeef yi nga xamante ne am nañ. Donc en conclusion, waxdatul wujud buñ ko comprendre woon nii, mën nañoo tontu baat bi ci benn kalima wala ci benn xasida, comme ni ko Seydina Abdul Ghani Nabali fii defee. Te ku ci bëgg mën na cee dellu ci téere bi tudd Al Wujudu, mu ngi ko ciy wax, indi na ci ay maanaa yu bëri bëri loo xamante ne dañ koo bàyyi ngir tënk. Waaye ba nga xamee ne sufahaul ahlaam yi dugg nañ ci, ci lañ soxla nag di yaatal pour différencier leen diggante waxdatul wujud ak waxdatul mawjud li nga xamante ne falaasifa yi ñoom ñoo ko gëm. Waaye aslan, pour tënk ay récapituler li ma wax, doomi aadama bi ñaari mbir ñoo ko composé, wala mbindeef mi yëpp sax ñaari mbir ñoo ko composé pour mu mën a nekk, mooy roxo bi dund ci moom, te loolu mooy dund dëgg-dëgg, ak jëmm ji nga xamante ne moom la amee. Te roxo bi nag Yàlla moom moo ñu wax ne ca moom la jugee, nam jugee ci moom ak nam nekkee ci moom, loolu mooy waaxit bi nga xamante ne moom mooy waxdatul wujud bu amal lépp, te lépp ci roxo boobu kese la amee. Bu roxo boobu amutoon loolu du am. Waaye nag jëmm ji nga xamante ne kenn ku nekk ak façon jëmm bi ñu la defal ak façon bind bi ñu la defal, loolu mooy waxdatul mawjud loo xamante ne ñun itiqaaduñ ko. Maa ngi jéggalu bu baax ci guddal bi, di jaajëfal suñ sëriñ si. Bëggoon naa wax ci wahdatu shuhud ak yeneen ak fanaa ak zawqu, waaye lii du majaalam. Te wax dëgg Yàlla sëñ Xalifa li mu ci wax doy na. Buñ ci duggee géej la goo xamante ne mën nañ cee def ay weer di ci waxtaan. Comme ni ma wax rek, téere bi am na lu ma ciy préparé loo xamante ne incha Allah kuy yodd sa xët. Ñu ngi jéggalu bu baax ci bu fekkee juumte am na ci wala ñàkk fasaaxa ak lépp lu ci mënti xew. Ci seen madat lañ doon tëbboo, ci seen xam-xam lañ doon waxee, ci seen leer aussi lañ doon ñaane Yàlla mu leeral suñuy wax. Lépp lu ci jub ci Yàlla la, lépp lu ci dëng aussi ci suñu ñàkk xam-xam la ak ñàkk gëstu ak nelaw bu bëri. Wa jazakumullahu na kulla xayr. Oma jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Baye Niass, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di rafetlu dugg bi ak jàngat yi nga xamante ni wax nga ko tam mu am solo lool, wax dëgg Yàlla. Waaye li nga xamante ni moom nga wax rek ne li ma ci gën a jàpp daal mooy li nga xamante ni moom la Abul Abbas Cheikh Ahmed At-Tijaani wax ne moom mooy waxdatul wujud, mooy nekk sa nekk ak sama nekk ak nekku keneen ak nekku keneen, loola li leen nekkal lenn la, maanaam façon nekk biñ nekk, façon bi benn façon la. Waaw, bu fekkee ne dégg naa bu baax a baax a baax. Waaye léegi fi nga tudd itam daal di wax ne fa iza sawaytuhu wa nafaxtu min ruuhi, min ruuhi. Léegi nag man damaa gis ne min ruuhi boobu tekkiwul ne maanaam sunu borom tabaraka wa taala ci boppam mbir la moo xam ne dafa jóge ci jëmmi sunu borom ji tabaraka wa taala. Waaye damaa gis ne maanaam min ruuxi googu, ruu googu ci boppam, ruu googu nga xamante ne moom la Yàlla sunu borom tabaraka wa taala jël dugal ko ci doomu aadama, man damaa gis ne mbindeef la comme ni doomu aadama nekkee mbindeef.
Wa nafaxtu fihi min ruuxi, fii dawaatal na ko ci gannaaw.
Min ruuxi gi gisuma ne dafa tekki ne jëmmi ruuxuk sunu borom tabaraka wa taala ci boppam moom lañ jël dugal ko ci biir, moom la sunu borom tabaraka wa taala jël dugal ko ci biir nit ngir nit mën a dund. Waaw, man ni ma ko gisee daal, xam naa ngeen comme damaa doon koo xamante ne damaa gàttu xam-xam lool sax, damaa gis ne daal min ruux yi fa isaa sawaytu wa nafaxtu min ruux yi mooy bu ma ko yemalee ba wal ca sama roo sama nangam jooju, damaa jàpp ne comme ni nga xamante ne rek moom lay waxee sama jaam, nga xam ne kon roox gi kon mbindaafoonu Yàlla la comme ni nit ki nekkee mbindaafoon, waaye du caagi ne jëmmi roox gi ci boppam dafa jóge ci jëmmi sunu borom ji tabaraka wa taala. Bu fekkee ne laaj na itam ay yeneen leeralaat itam ba tey ñu wax ko, waaye ñu ngi kontaan lool ci waxtaan wi, am na solo lool, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Seydina Omar, maa ngi lay ziyaara bu baax Mbàkke, di la wax ne sànq maa ngi doon suivre sa intervention bi, am na solo trop, yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi. Bon, man ak yow amuñu wuute ci li nga wax nii, te li nga wax nii man loolu laa ci déggee, waaye xëy na sama explication moo desee leer ak ñàkk fasaaxa. Xam nga ñun moom ay taalibe lañ, yéenay suñuy sëriñ. C'est-à-dire li ma bëggoon a junj foofu mooy li ma wax, Yàlla dafa bind doomi aadama, te doomi aadama bi wala mbindeef mi ci boppam bu mu mënti doon, doomi aadama bi ak bàyyi ma bi ak garab gi ak lépp, ñaari yëf ñoo ko composé. Ñaari yëf ñoo ko composé mooy alamul ulwi ak alamul sufli. Alamul ulwi bi mooy li nga xamante ne moom mooy liy dund ci moom, nga xam ne bu ci génnee luy dund doot fa nekk. Loolu ci bàyyi ma beeg ci garab beeg ci doomi aadama bi yëpp la yem. Alamu sufli bi mooy li nga xamante ne dañ ko fay teg nii fabriqué ko, nga xam ne bu fekkee ci doomi aadama bi la, bachar lañ koy woowee, bu fekkee garab gi la, matt lañ koy woowee, bu fekkee bàyyi ma bi la aussi mën nañoo wax ne ab mbindaafoon lañ koy woowee, waaye du tudd bàyyi ma, du am benn distinction, xëy na mu nekk médd. Waaye lay dugg ci moom ba tax ñi mën koo def tamyiz digganteem ak keneen mooy ruuxu boobu nga xamante ne moom moo jugee ci Yàlla, te duut ne ci jëmm Yàlla lañ ko génnee wala ruuxu Yàlla moo dugg, déedéet. Taala Allah an zalika uluwan kabiran. Mooy comme li Abdul Ghani Nablisi di wax ne munazzahan an duxulin wa an xurujin fii siwa. Waaye dafa nekk loo xamante ne leer la boo xam ne iqtibaas bi yëpp benn mbir la. Léegi ba nga xamee ne iqtibaasu leer googu lenn la, te mu nekk ci man, nekk ci yow, nekk ci nekkin gi yëpp ba tax ñu mën a am, mën a exister, foofu la waxda bi jógee, foofu la waxda bi jógee. Waaye nag ba mu duggee ci man, dugg ci yow, dugg ci yeneen nekkin gi, ci la mawjud bi amee, te foofu la uute bi amee, maanaam foofu lañ xaajalikooyee. Yaakaar naa Sidi Abdul Qadir Jeylaani am na ci benn xasidaam bu mu koy wax, damaa teewluwut bayti bi, waaye fi muy waxee naan fi xadratil qudsi kaana ijtimauna wa min qaaba qawsayni, damaa teewluwut bayti bi, waaye maanaa bi mooy fañ nekkoon nga xamante ne nekk ga yëpp lenn la fa woon. Léegi fa wuutee bi amee nag, fa division bi amee, mooy ba mu ñëwee kenn ku nekk ñi séddale la sa wàll, kenn ku nekk ñi séddale la sa wàll, foofu la mawjud bi amee nag. Boobaa waxdatul mawjud mënatuñ koo wax, waaye wujud bi asli benn la woon, mooy roxo boobu. Waaye taala Allah an zalika uluwan kabiran, que mu nekk ne Yàlla moo génnee ci roxom wala nangam, déedéet, waliyaasu billah, waliyaasu billah. Li nga wax noonu moom mooy dëgg, waaye nag inna bayna al wujudi wal mawjudi harfu mimin biha madaaru shuhudi, ci xarfu mim boobu noonu ci la loolu jugee, te moom mooy barzaq bi dox suñu digganteeg lële. Jërëjëf.